Alaaji, mu mel ni kon rek li ñu wax, nee nañu ñoom régulariser nañ leen seeni cantine, maanaam lépp tegu na ca yoon ca trésor. Kon bu ñu buggee wàññeekuwaat di leen laaj lu ëpp 4000 weer wu jot, dafay daal di ñu rumbuxum.
Mais bi gis na fu mu mën a roote xaalis te rootu fa xaalis. Boot AIBD mënut a fëgg ci autorité ak société yu mag yi ñu amal njëriñ commune am, lu dul muy root askan wi nga xam ñoom la yab. Déception bu rëy la askanu Diass am ci maire bi. Et pourtant même ñi ko def autorisé sax war na am déception ci moom. Nga nekk directeur général COSEC, gagné élection locale, même pas 6 mois nga dem élection législative, ñu dóor la ba nga nërmeelu. Xam nga ni bégaloo saw askan. Commune rurale noo mën a fayee ko 20 000 par mois, année bi 2500, année bi 250 000 francs? Fan la ñu la koy fayee? Fan? Est-ce que moom tabax na marché bu mu laajee loolu? Fan? Yow da ngaa ñëw fekk lépp ni kekk, waxtaanu askan wi wanoo leen benn xar kanam gu leer. Gis nga seen soi-disant intellectuel yooyu ñuy def, ku ko ci jëmee askan wi daañu la def face te du mus a jàll. Moom na woon askan wi ak njàmbaarteem ci wàllu liggéey, na woon askan wi ci tabax ay classe, na wax askan wi ci def ndox fépp fu ndox eggul, na woon askan wi ci njàmbaarte ganeen gu bokkul ak di weñ seen loxo. Diass, ku xam Diass, noo fay fayee ko cantine 250 000 annuel, 20 000 francs par mois? Xanaa loolu mooy lu mu liggéey jox la. Askanu duñ ko nangu. Et puis yooyu xeetu décision yooyu ma foog da nga koy jël ci conseil municipal. Mais jékki-jékki yow maire nelaw nga ba yeewu, ndékki sa ndékki lu baax, fuddutu rek, def sa benn arrêté wala nu mu tudd, yónnee leen ko par la force, ñu bëgg ko respecté. Askan wi Diass duñu ko nangu te daañu ko continuer xeex ko, jàkkaarloo ak maire ba noppi dénoncé ak laati gaafam ci taxaw ci bëgg-bëgg askan wi. Et kilifa yi ko fal sax na ñoo xam ne kii aw askanam bégguñu ci moom, parce que diggante législative ak local yi, ku ñu fi bàcc bàccal te nga gañe woon ay local, xam nga ni na nga commencé doxale indiwul mbégte ci sa localité bi nga jiite. Nañu wan ganeen xel kanam waay.
Léopold.
Te bàyyi askan wi.